شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
اغمرنا يا شهر التوبة، من فضلك إيمان ومحبة.
يا رمضان يا رمضان.
امنحنا من حلوى الروح، داوينا من أي جروح.
محلى صيامك محلى قيامك.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, yéen mbokk yi internet Walo Digital. Amaan mbégte lool ñëwaat fii ak yéen ci seen jotaay di am fii. Waaye balaay boobu rek dama leen di fekk ku nekk këram, daal di la jox nuyoo bu gën a yeey, nuyoo bi gën a màgg. Macha Allah, noonu lañ koy defee rek saay su nekk. Am itam mbégte mu toll ni rek ànd ci ak ki nga xamante ni si moo di oustaz, muy li nga xamante ni si moo di laaj yi ak tontu yu ñu jagleel bëccëgu weeru koor gi. Waaye lépp itam si weeru koor gi la jëm. Bu ngeen amee seen ay laaj également, mën ngeen ko yónnee ci numéro yi di 77 307 0 71 03 ak 77 390 39 51. Waaye itam dañuy dem rek ci li nga xamante ni si moo di hôpitaux yi, daal di masa bu ñu fa tëdd bu baax a baax. Yal na leen Yàlla teggi lool di seen jàngoro. Li nga xamante ni moo di coronavirus, muy mbas mi daal di gane sunu réew, mu nekk loo xamante ni si balaa la, yal nañu ko sunu borom teggil. Ñi si jot a faatu, yal na leen Yàlla xare aljana yu gën a kawe, Yàlla may seenu njaboot xolu muñ. Léegi nag dañoo nekk si benn réew boo xamante ni si moom muñ daf si nekk lu ama am solo. Nañ leen di sàlloo muñ rek te ñuy dimbalante, di jàppalante, gën a saxal sunu jaamu Yàlla, waaye itam gën a xeex li nga xam ne moo di feebar bi. Waaye nag ku ne xam na ni sunu jotaay bii dañ siy ànd ak ñoo xamante ni si dañoo jàpp wàllu digital rek bu yàgg ba tey. Ku si mel ne waa Seen Lumière, gis ngeen place bi tey ni mu taaroo, ñoo fi jaar, muy Ali Sina Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak ki nga xamante ni si moo di El Hadji Guèye, moom mooy borom Emak boutique, mu nekk fee ca marché Sox bu Saint-Louis. Moom cosmétique la yore, moom lay jaay. Boo fa demee rek, bu soobee Yàlla, mi ngi nekk ci cantine numéro 38. Boo fa demee rek dina la jox ay produits yu baax a baax. Waaye itam ki nga xamante ni si moo di entreprise Mame Aya Fall nekk fii ci Ross Béthio, lépp loo bëgg rek ci wàllum produit yi nga xamante ni si moom la ñuy mbayee am na fa. Waaye itam ki nga xamante ni si moo di Ndiak Ndiaye, moom restaurant bee nga xamante ni si moo di Serigne Mbacke Soxna Lo, nekk ci station bu Ross Béthio. Mbokk yi, balaa ñuy gën a guddal rek, dañuy nuyu daal di dalal ki nga xamante ni si moo di sunu oustaz, sunu soppe. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Soxna Zahra Bintu, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, macha Allah, ci weer wi, di la ndokkeel ci koor gi, di la ñaanal jàmm, di sàkku nga ñaanal ñu jàmm, tabarakallahu. Waaye di nuyu mbokk yi nga xam ni tabarakallahu ñoo ñuy topp, di topp seen site bii di Walo Digital, tabarakallahu, ci seen jotaay bi di laaj ak tontu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku ñu ñaanal ñu Yàlla, tabarakallahu, Yàlla nangu leen seeni jaamu Yàlla, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla ci barki yonent Yàlla Muhammad, barki sahru Ramadan mubarak.
Macha Allah oustaz, dañuy am contentement di ànd ak yow si jotaay yu mel nii. Waaye itam mën ngeen a dégluwaale laaj yi, bu ngeen amee seen ay laaj ngeen aussi ngeen tàbbal ko. Waaye itam Yàlla ñu Yàlla sunu borom may xol mu xel bu sell bu ñu dégloo lii di laaj yi ba mun koo jëfee. Ñu duglu si laaj yi oustaz. Kii moom dafay laaj, nee na ndax woor ba si digg bëccëg bi di utiliser ay brosse à dents dafay yàqu koor?
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw ñu sant Yàlla, jullilu ci rasulillahi tabarakallahu, ñaanal ay saxaabaam, ñaanal kilifa yi, am yéene ñëw ci sunu jotaay bi di laaj ak tontu, tabarakallah. Suñu la déggee, mbokk mi dafa woor ba digg bëccëg jëfandikoo li ñuy wax brosse à dents, ndax dafay yàq koor?
Brosse à dents, tabaarakallaahu soxna Bintu, xam naa dinañ ko boole ci yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. Am na nu muy yàqe koor, am na nu mu dul yàqe koor. Ni muy yàqe koor mooy ki ko sex lenn ci loolu mu sex jàll ba egg ci mbaxam, mën naa yàq koor. Ni mu dul yàqe koor ànd ak ñu sib ko mooy odeur bi nekk ci pat bi mënoo koo téye ba du jàll, te bu jàllul mooy gën, waaye odeur boobu rek mënta yàq koor gi soxna Bintu, waaye su ko bàyyi woon moo aji woor ji mooy gën. Wallahu alam.
Macha allah oustaz, kii moom ak musaafir la muy roy si ko xamante ne si ku sax la si ak julleem, ak keneen ki nga xamante ne si moom kuy matal la muy roy si ko xamante ne si ak julleem dañ koo wàññal.
Tabaarakallaahu, suñu la déggee salaatul musaafir ngay laaj ak salaatul muqiim. Julli ki nga xam ni sunna da koo mayoon buy tukki te tukki ba sart ya dab ko, mën naa wàññi julli ñeent yi mu def ko ñaar, mu ñëw fekk koo xam ni dafay matal julli mu bëgg a roy ci moom. Tabaarakallaahu, ci mazhabu imaamu Malik ibn Anas ñaari yépp dañ koo sib, waaye benn bi sibeelam moo gën a feddliku mooy aji tukki juy roy ci koo xam ne daa sax, ndax moom dañ ko mayoon sunna ju rëy lool, muy teraanga ju Yàlla may xeetu yonent Yàlla Muhammad, mu bokk ci teraanga yi. Te jamono bu royee ci koo xam ni dafay matal julli, kon sunna ga da koy ñàkk, ndax la ko koy xañ mooy yonent bi dafa ne woon innama ju'ila al imaamu li utammima bi, dañoo jiital imaam ngir ngeen di roy ci moom. Kon ba mu kabbare ngay kabbar, ba muy sëlmal ngay sëlmal. Te bu fekkee da ngaa waroon wàññi roy ci koo xam ne dafay matal, mënoo sëlmal ci diggante bi fekk sëlmalul. Waaye beneen bi tabaarakallaahu mooy koo xam ne dafay matal roy ci koo xam ne dafay wàññi, sib nañ ko waaye dagan na ci shar'iyya, ndax moom bu la jiitee ñaari rakkan day toog sëlmal, ña ca des tabaarakallaahu buñ doon mbooloo ñu jóg mottali seen julli soxna Bintu. Wallahu taala ala wa alam.
Macha allah oustaz, ki ci topp nag moom xam naa ne sama genre gi rek, xale yi nga xamante ne si dañoo bëgg lu yomb, dañuy def li nga xamante ne si moo di xëdd tëdd yeewu ndog. Moom nee na ndax woor nelaw bëccëg bi koor gu yépp dafay yàqu koor wala déet?
Tabaarakallaahu, xam naa ku bëgg nooflaay la de, waaye ku ñàkk lu muy def la tabaarakallaahu moom moomu yàqul koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng nañ ci xadis mu ni nawmu saim ibada, nee na nelawi aji woor jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la bi maanaam dañ koy pointé comme tuyaa bay ku doon jaamu Yàlla. Waaye nag sa nelaw yooyu bokkoon na ca la ko doon sabab bañ lay bind tuyaa ba ju toll noonu, nga doon bañ di rax ci ay mbooloo, di dugg ci lu ci sa yoon newul, bay tudd luñ la tudd loowul wala ngay wax luñ la wax loowul, nga ko doon daw ba tax nga dem tëddi nelaw, sa nelaw yooya dañ la koy accordé comme ku doon jaamu Yàlla soxna Bintu. Wallahu alam.
Ak kii moom dafay laaj, nee na dafay faral di gis ci weeru koor bi ay bés yu ne ñuy génnee ay naafila, ay comme ça ay naafila neuvième jour, neuvième nuit, huitième nuit, tel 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 rakka yi lañ ciy def. Nee na naafila yooyu lan moo ko utaleeg naafila yi ñuy def ci jour bi, mooy 13 wala 23?
Tabaarakallaahu, comme niñ ko gisee ngeen gisee ko ni naafile yooyu ñuy faral di joxe ay bés bu ne, bés bu nekk ak lañ fay war a naafila ak saar yañ ca war a jàng. Loolu organisation borom xam-xam yi la ak yiwu bari wu ñuy sàkku, waaye loolu moom du sunna ci yonent Yàlla Muhammad. Jànguñu ci benn téere, naam xam naa ni sunu gëstu moo bariwul, li ñu gëstoogul gisuguñu ci fu yonent bi ne dinaa weeru koor bis bu ne da ngay naafila nangami saar wala nangami raka. Loolu nag jëf la joo xam ni tabaarakallaahu ñi mujjee ñëw ñoo ko fi indi. Xëy na lañ ca jublu mooy sàkkul mbokku jullit yi tuyaaba ju gën a bari.
Waaye li ñu jàng ci sunna daal mooy na ko yonent bi daan defee. 10 rakka tabaarakallahu la daan naafila, safa witre ñetti rakka, safa ñaar, witr benn, muy 13 rakka. Ay saxaabaam ci loolu lañ ko royoon, te yonent bi moo ni woon fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Képp koo xam ni xeemee moo sama jëfin man yonent Yàlla Muhammad, bokkoo ci man. Tekkiwul ne nag ñiy def loolu dañoo bokkul ci yonent Yàlla Muhammad, déedéet. Ndax bari na loo xam ni fekkuñu ci téere yonent bi da ko daan def, te jamono bii ñu ngi koy def di ko tuddee diine. Xëy na organisation la wala tabaarakallaahu bëgg yiwu gën a bari la. Soxna Bintu, wallahu alam.
Macha Allah oustaz, kii nee na jamonoy koor nit ñi dañ daan faral di dem ci jumaa yi ak ci jàkka yi di def ay tafsirul Quran, di déglu li nga xamante ni si moo di imaam yi ñuy waare wala ñu nekk fa di naafila. Nee na ban orientation ngay jox jullit yi ci moment koor gi ñu nekk ak moment bi nga xamante ne si moo di état d'urgence bi nekk?
Tabaarakallaahu, ñuy jaajëfal mbokk moomu ci laaj boobu, di jaajëfal mbokk yi fi jot a jaar. Orientation bi ñu leen di jox xanaa mooy tabaarakallaahu kenn ku ci nekk fa nga nekk, bu dee sa kër la du ñàkk ku la mën a jiite jullik farata, du ñàkk ku la jiite jullik nafila. Ala kulli xaal, sunu kaddu gi ñuy orienté foofu tabaarakallaahu ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dénk réew mi ak fi réew mi toll ak jàngoro ji di raam, fu mu eggul Yàlla na ko fa Yàlla yemale, fu mu eggoon Yàlla na Yàlla yëkkati ko fa. Tabaarakallaahu, li doon bëgg-bëggu jullit ñi mooy dëkk yi nga xam ni feebar bi eggagu fa woon te jot nañu tëj dëkk yi, kenn mënatu fa dugg, kenn mënatul génn. Ay waay ngal la dëkk yooyu waroon nañ leen a mën a may ñuy dajaloo di julli naafila. Léegi comme mayeguñ leen ko te ñu ngi sàkk ñu may ñu ko, mooy ku ci nekk fa nga ne jooxal fa sa farata jooju di sa faratay naafila, na nga fay fexe di jooxal sa faratay julli juróom tabaarakallaahu. Ndax naafila kat bu fekkee ni yow boo jugee fii dem ci mbooloo pour uti ko fa, jàppal ni nga julli ko yow dong ci sa kër mooy ëpp tuyaaba kat. Borom téere ba dafa ni woon in lam tuattilil masajid, bu fekkee yow bokkoo ca ña nga xam ne bu ñu demee du ñu julli, boo demul du ñu julli, bokkoo ca ña nga xam ne ñoo war a feccali mbooloo ma, ñoo war a feesal jàkka ja, ñoo war a orienté nit ña, yow julli sa kër mooy sa farata ci naafila, julli ji sa mbooloo ma soxna Bintu. Kon ku nekk fa nga nekk julli fa sa farata ak naafila mooy sa farata.
Am na solo. Mbokki internet yi, ñu leen di fàttali rek ne yéen a ñuy suivre ci seen biir émission bi ñu jagleel laaj yi ak tontu yi, jëmale lépp nag ci li nga xamante ne si moo di weeru koor gi. Mën ngeen a yónni également seen ay laaj ngir participer si numéro yooyu ñu leen di dugalal. Oustaz, kii moom nee na dafa woor ba ngoon am mbokk mu bokkalul diine daal di koy jox lu mu ndogoo, ndax nee na kooram googu dana wér.
Ñu ngi koy jaajëfal ci laaj boobu mbokk moomu. Jullit bi nga xam ne dafa woor ba ngoon tabaarakallaahu ku mu bokkul diine yëkkati teraanga jox ko, lan moo cay atte? Atte ba mooy mu sant ko ca ñaanal ko Yàlla wëlbati ko, orienté ko, dugal ko ci diine, te jël la mu ko jox muy teraanga bu dee lu ñu mën a lekk te dagan, mu jëfandikoo ko lekk te dagan. Ndax loola dafa bokk ci xàq bi ñu bokk ak ñi nga xam ni bokk lu ñu moom diine. Ndax dëkkandoo yi kat ñett lañu soxna Bintu, ko dafa am koo xam ni ñetti xàq nga ko yoreel, am koo xam ne ñaar nga ko yoreel, am koo xam ne benn xàq nga ko yoreel. Dëkkandoo bi nga xam ne ñetti xàq nga ko yoreel mooy ki nga xam ne jullit la, sa mbokkum dëkkaale la, ba pare sa mbokkum deret la, kooku ñetti xàq yépp nga koy jokk soxna Bintu. Ki nga xam ne ñaar la tabaarakallaahu mooy ki nga xam ne jullit la, danga koy jokk mbokkum jullit waaye di ko jokk mbokkum dëkkaale. Ki nga xam ne benn nga ko amal mooy ki nga xam ni dëkkaale la waaye du sa mbokk du sa jullit, kooku tabaarakallaahu la ñu baaxoo woon doomu aadama ak morom ja di ko séq, ñoom dañ koy séq lépp loo xam ni lu Yàlla gërëm la, lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm la.
Kii moom dafay laaj ndax nee na may nañu soxna mu daal di jël ay garab comprimé yoo xamante ne si daf koy tere am ngànt ci weeru koor bi.
Soxna si nga xam ni bañ a am ngant moo tax tabaarakallaahu muy jël ay garab ngir bañ a am ngant.
Kooku day tabaarakallaahu mu ngi def loo xam ni sariya santu ko ko, ndax sariya ci mën a organiser am ak bëgg xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàng nañ ci téere yi nii am na ci jigéen ñoo xam ne Yàlla bindaale wu leen ñuy gis règle. Kooku tabaarakallaahu weer wii buñ ci tolloo mu koy woor, su ko neexee buñ ci demee ba ñaar ñetti fan mën na ko cee dog, jàpp ko ni comme fan yi nga xam ne da koy gis règle, bu ko tabaarakallaahu weer wi jeexee mu fay leen. Kon ki ñu may loolu ci diine, kon tabaarakallaahu doonul woon jar muy naan loo xam ne day arrêté deretam ji Yàlla bindaale ci roxomam mu koy génne ngir bëgg di continuer di woor. Kon daal tabaarakallaahu la ñu koy laay biir mooy su ko mënee bàyyi mooy gën, ndax du diine, du lu Yàlla santaane, du lu yonent Yàlla Muhammad jàngale.
Am na solo mbokk yi, ñoo ko déggandoo, ay laaj ak ay tontu lay nekk. Dafa nekk nag ni li ñu joxoon ci ay temps dafa mat. Ñuy nuyu ki nga xamante ñi nga xamante ni si ñooñu doon suivre boobu ba tey. Oustaz, ana lan ngay tàggatoo?
Waaw soxna Bintu, xam naa di jaajëfalaat mbokk yi, di la jaajëfal tabaarakallaahu, di nuyu Serigne Babacar Diop tabaarakallaahu nekk fii ci Njorno, di kilifa gu Yàlla baaxal tabaarakallaahu, muy yëngu ci wàllum paj. Tabaarakallaahu Yàlla dimbali ko, dénk ko xam-xam mu koy séddoo jaami Yàlla yi. Tabaarakallaahu Yàlla dimbali ko mboolem xeeti feebar yi ci gën a bari, Yàlla dimbali ko mu mën koo faj. Waaye Yàlla dimbali ko tabaarakallaahu feebar boobu nga xam ni moo gën a raglu, Yàlla musal ñu ci. Mais koo xam ni Yàlla da koo bindaaleeg yu mel ni rab ak ay jinne ya ca aju, Yàlla dimbali ko ca tabaarakallaahu may ko ca mu mën koo faj. Ak yeneeni façon jàngoro yu mel ni listixaar, koo xam ni tabaarakallaahu day bëgg am lu mu xam ci wàllu dundam, ak koo xam dafay am gàllankooru sëy ak ya ca aju, ak seen mbiri biir, seen mbiri jëflante, seen mbiri sàkku ci wàllu àdduna jëm ci wàllu ñaan ak ya ca aju. Tabaarakallaahu yooyu yëpp Yàlla dimbali ko ca mu ci dimbali jaami Yàlla yi. Sëriñ Babacar Diop a ngi fii Njorno tabaarakallaahu, xam naa incha allah dinañu leen jox adresse am, képp koo xam ne soxla na ko bëgg jëflanteeg moom rek incha allah nga jokkoo ak Sëriñ Babacar Diop. Yàlla dolli ñu jàmm, dolli leen ko soxna Bintu. Jaajëfalaat mbokk yi ñu doon topp yëpp rek macha allah. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ok, jërëjëf oustaz, toogaay bi rafet na. Ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne si moo di Serigne Babacar Diop mi ngay wax léegi. Gis nañ taxawaayam ak xam-xam bu sell bi, Yàlla na yokk. Waaye itam askan wi ku ko si bëgg a jot rek mën nga woote si numéro bii di 77 358 81 16, 77 358 81 16. Waaye itam duñu fàttali benn yoon yeneen mbokk yi nga xamante ni si ñooñu daan àndal ci biir jotaay yu mel ni, muy waa Seen Lumière, Ali Sina Fall ak ki nga xamante ni si moo di Njàkk borom fast food Serigne Mbacke Soxna Lo. Waaye itam ki nga xamante ni si moo di DG Promotive, moom entreprise la, maanaam et marque la, mi ngi tudd Dan Gueye, dafay jaay lu demee ne ay produit bu ngeen soxla rek mën ngeen dem si moom, day defaale itam li nga xamante ni si moo di livraison à domicile. Waaye duñu fàtte benn yoon nag ki nga xamante ni si moo di Madické Mbodj borom Tàkk Gañ Info. Léegi nag mbokk yi, tey dafa nekk loo xamante ni si moom lañ leen mu nekk loo xamante ni si moom lañ leen indiloon ci ay laaj ak ay tontu. Li ma leen di fàttali rek, bu leen fàtte benn yoon di yónnee seen ay laaj, lépp lu ngeen bëgg a xam rek ci wàllum weeru koor na ngeen ko indi fii, bu ko defee rek ñu daal di koy jébal oustaz mu indi si ay leeral. Numéro yi li 77 307 03 71, 77 390 39 51. Di leen jaajëfal bu baax ci seen teewlu, di leen jox dig daje ba ëllëg si jàmm incha allah.
المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.